Man maa ngi tudd Modou. Suñu kër man maa fa nekk ak sama yaay ak sama papa ak sama rakk bu ñuy woowee Isa ak sama benn mag bu ñuy woowee Ibu. Isa sama rakk la, mais dafa takk trop, day fowat man, di kafal man, di reetaan man, mais à chaque fois damay remarqué ni Isa da doon faral di bakkan bi da doon faral di naaj. À chaque fois suñu fay bakkan bi da doon faral di naaj. Bëgguma koon wax sama yaay ak sama papa sax, mais affaire bi dafa dem ba mu jaaxal ma, ma tiit, mujjee woo paa bi, wax ko ko, expliqué ko. Bon, ba ma ko expliqué paa bi nag, paa bi wax ko sama yaay, ñu ne comme que nii la demee, nañ ko yóbbu hôpital parce que àdduna wóorul, jamono wóorul. Bon, ba loolu amee, ñu ànd, man, Modou, Isa, sama papa, sama yaay, ñu ànd. Ba ñu demee hôpital, ba docteur bi jël ko en charge, docteur bi génn ne kam ana papa yi ak yaayu xale buñ fa andi. Sama papa, sama yaay taxaw an man. Donc mu ne xale bi ngeen fi andi dafa am benn feebar, dafa malade, dafa am feebaru deret. Feebar bi, bon, léegi docteur bi ne Issa dafa am feebaru deret, te feebaru deret bu mu am, il faut mu am ki nga xamante ni moo nekk ci famille bi te ñu bokk deret. Bon, ba ñu defee ay analyse def yëpp, ñun ñi nga xamante ni ñooy magam ak ay rakam, ba ñu defee lépp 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 lépp, après ñu xool, ba ñu xoolee, ñu ne ma, ñu ne ci biir xol bi lañu wax ni man ndekete bokkuma ci famille bi. Bon, ba ko paa bi yëgee, mère bi yëg ko, paa bi daal di jaaxle. Bon, daal di jiin affaire bi mère. Bon, ba affaire bi commencé prendre ampleur, ma daal di ne ba arrêté leen wax ji, bàyyi leen li ngeen wax. Bon, ci diggante bi Issa ne yow sama mag nga, xam nga, daal di may ko ndeysaan lu daw yaram. Bon, ci biir loolu bañ pare, sama papa ak sama yaay ak man ñu daal di waxtaan, waxtaan, waxtaan. Bon, ma dégg ci seen biir wax ñu ne mën na nekk que ñu jaawale ma. Bon, ci bés bi nga xamante ni bés boobu noonu laa juddu. Donc man lu nekkoon sama préoccupation mooy que ni man dama bëggoon xam kan mooy sama papa, kan mooy sama yaay, ak tamit kan mooy doomu sama papa ak sama yaay bii ma nekkal, kan mooy seen doom. Bon, c'est-à-dire kan mooy Moussa dëgg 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 dëgg. Bon, sama yaay si ay biir waxam dégg naa mu ne ci bis boobu noonu courant dafa coupé woon, te tamit ci bis boobu noonu amoon na juróom benn góor liir yu fa juddu woon, te ci biir juróom benn liir yooyu noonu xam naa ni maa ngi woon ci biir, mais ba léegi xaw ma woon maa si kan. Donc il faut ma dem xool, parce que juróom benn liir yooyu noonu ñeenti jigéen lañu, ñetti yu góor. Donc ci biir ñetti yooyu noonu man maa ngi woon foofu noonu, mais xaw ma woon man maa si kan franchement. Donc man ak sama papa ñu décidé dem laajte pour ay connaissance ba xam ñetti liir yooyu noonu fu ñu dëkkee actuellement. Donc ba ñu demee ci premier kër gi, ñu gis papa ak yaayu benn liir bi. Bon, je pense que ni nekk na mag tax, mais bañ demee dañ la wax ni dafa def accident il y a de cela 2 ans. Bañ demaatee ci deuxième gàlle bi, bañ demaatee ci deuxième gàlle bi, Yàlla def ni fekk ñu fa kenn. C'est dommage. Ba fa jógee, ñu wër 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 ba trouvé troisième gàlle bi. Bañ demee ci troisième gàlle bi, bon, ku ma fa gis dafa niroon man trop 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 trop. Bon, sama xel jox ma ni xam naa kii mooy vrai Moussa bi. Bon, ñu waxtaan ak ay parents, c'est-à-dire fu mu nekk ay parents. Bon, ba ñu waxtaan ak ñoom, ñu d'accord, moom tamit mu d'accord, ñu ànd dem hôpital pour def test ADN bi ba xam moom at samay parents yu ma yor ñoo ko jur wala nu mu demee noonu. Bañ demee ba def test ADN bi, ñu gis que ni moom samay parents yi ma nekk ñoo ko jur. Donc man fële mu nekkoon, ñooñu ñooy sama papa, sama yaay. Donc comme que docteur bi waxoon na ni il faut ñu gis ki nga xamante ni moom ak Issa ñoo bokk ADN, comme que gis nañ ko, donc Issa dina mën a wër, dina mën a defar kii bi ba defar Issa bu wër. Bon, ba loolu amee, Issa wër. Donc depuis boobu ba léegi, on est fier, on est content. Nekkatuñu ñaari famille, léegi benn famille lañu. Bon, c'est-à-dire man gis naa sama papa, sama yaay, gis naa sama famille. Moussa bële tamit gis naa famille am, papa ak yaayam ku ko jowoon. Donc loolu moo nekkoon sama histoire ni ba ma juddoo dañ moo échangé, te léegi loolu yëpp feeñ na. Xam naa kan mooy sama papa, sama yaay. Moussa be xam naa kan mooy papa ay yaayam. Ñooy dund en tant que benn famille. Donc on est content. Merci et à très bientôt pour une autre histoire sur votre chaîne. Abonnez, partagez leen, ngeen aimé. À bientôt, bye.